Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Thioune Boutique borom appel di wax gars yi kontaan naa ci abonné yi, kontaan naa ci. Te nag tey nag maa ngi Sam marché bu bees, fa laay defee appel kese ba heure
21h23.
21h23 moo jot. Benn waay la boo xamante ni jabar ji nee na dafa fiir, dafa fiir ba dof, nee na ay natt ak yooyu sax, ay ngénte yooyu da koy aaye. Léegi nag moom moo ma woo këram, léegi dama ko def appel kese, ñëwoo jëkkër ji. Yow léegi doo ko wooyee ne ko dafa am ku fi ñëw, daa bëgg fu mu fanaan. Sama yaay woo ma ne daa bëgg pantre bi fi nekk nga jox ko ko. Gars yi am na benn pantre bu fi nekk boo xam kenn tëdd na ko sama yaay ne daa bëgg nga jox ko pantre.
Bësal touche 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Bas gars yi seeta waa ji Bas la tudd, Bas.
Allo Ali, waa.
Waaw, bisimilah.
Waa Bas.
Waaw.
Dafa am benn waay bi fi ñëwoon ne dafa bëgg fu mu fanaan.
Waaw.
Léegi sama yaay moo ne ma xaar ma woo la jox la ko.
Ah.
Waaw.
Ah, mbaa loolu wóor na?
Xaar ma jox la waa ji.
Waaw, jox ma ko.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi ziar, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Waaw, man de sëñ bi damaa ñëwoon Saam. Nekk am maçon daal, wër wër ba sonn.
Ndeysaan.
Am ma fu ma fanaan nag, ma ñëw ñu ne ma fii daal am na ab pantre, dëkkandoo yi wax ma ko, ma ñëwoon bëgg fu ma fanaan rek nga ngir Yàlla ba suba.
Ah waaw, loolu kay Fall. Jarul sax demal te ñëw, ndax kër gi def ko ni sa kër.
Ndeysaan.
Kër gi këru Baay Faal la, këru taalibe la.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, wax naa soxna si nañ la defaral pant. Nga fanaan fa ba bët set.
Ay waay, jërëjëf.
Boo yeewoo nga sangu ba set. Ndékki ba suur, fooy dem nga doog faa dem.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla la Yàlla fay.
Waaw.
Yàlla la Yàlla fay. Waaye Man de li ma si jaaxal mooy pantre bi dama see ñemewut.
Amiin, amiin. Ah.
Ma ne pantre bi dama fee ñemewut.
Ah, loolu nag dëgg la, waaye tamit boo ñemewut si pantre bi léegi yow lan nga bëgg?
Man daal duma sañoon comme que sa jabar yow dong yaay tëdd, soxna si.
Waa.
Nee na moom rek mooy tëdd, damaa bëggoon tu tëddee ci kaw, ma tëdd ci suuf rek, du subaa ma yeewu dem.
Sa waay, yow yaay xaj. Sa yaay doome xaraam, yaay mbaam, yaay kuti.
Allo sëñ bi.
Yow kay bëggoo foo tëdd, koo tëddee ngay wër.
Sëñ bi, bul wax loolu.
Yow rey la sax dagan.
Léegi jërëjëf, soxna si nee na mën naa fee fanaan ba suba.
Eh, day duul, day duul, waxuma ko de, waxuma ko, day fen.
Nee na mën naa fee fanaan ba suba, du suba.
Ak waxuma loolu.
Léegi lala ma ci suuf rek, man kii du ma tëdd ci kaw.
Yow sa waay, yow bul yow génnal kër gi sa xaj nga naan ma ay damay fanaan ak damay
Léegi soxna si jërëjëf yow léegi soxna si yow mën ngaa dem defaral ma suuf gi, man du ma ñëwee tëdd ci suuf, nga tëdd ci kaw, dégg nga?
Waay yow.
Na nga taal cuuraay, dégg nga? Ban façon cuuraay nga fi am?
Wiiri wiiri.
Damay samay sa waay yow kii mooy doome xaram mu naan fer ak cuuraay.
Léegi mën ngaa dem, jërëjëf sëñ bi.
Nii ngeen di def di wër di tëddee jabaru jaamur yi. Sa waay, man waxuma li ngay wax, génnal kër gi sa xaj.
Léegi suba dinaa teel a ñibbi incha Allah. Jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Dégg ko muy lewatal mel ni mbaamu àll yooyu, xaj bu bon bi.
Soxna si nee na Nee na nga fay sa nee na nga fay sa téléphone bi, dégg nga?
Saay saay bu Waxuma ko, doome xaraam bi. Xoolal kii vraiment dugg yow, génnal sama kër.